Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen wax ne di leen abonné te ngeen di like vidéo yi, ndax bokk na ci li koy gën a dooleel, bokk na ci li tax YouTube gën koo jox yitte. Mbokk yi, ñëw yéen ci xibaar yi nga xam ne jaar na fi léegi nii, doon xaajil, doon xibaar yoo xam ne wàcc na léegi. Xam naa sax ngeen bàyyi ko xel ci diggante Iran ak ki nga xam ne mooy Amérique, waaye ak ki nga xam ne mooy Émirat. Émirat nag, jamono yi ci ginnaaw yëpp mi ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi koy am ak mbooleem ñennati réew yi nga xam ne ñoo mokk ci ne Moyen-Orient bi, ak yenn réew yi nga xam ne it ñoom dañoo am kuréel gu ñu sukkandiku woon daan jaay seen pétrole. Iran, Émirat ne da ciy génn. Waaye beneen ba ci tegu it, démb ku ne xam ne ay attaque amoon na yu amoon foofu ci Émirat, ci seen kii yooyu nga xam ne mooy seen pétrole yi, seen tooli pétrole yooyu noonu, ay attaques yoo xam ne amoon na ci. Ñoom it neewoon nañ danañ fayu ginnaaw buñ jàppee ne Iran moo ko def. Iran it gis naa ñaari kii yoo xam ne dañoo, benn bi da koo dëggal, benn bi da koo weddi. Benn bi dëggal na ne Iran ñoo def attaque bi, amit benn boo xam ne it ñëw na ne ñoom day attaque boobu defuñu ko. Waaye loolu tax na daal bi ñu xëyee gis nañ ne Amérique doon na forcé ngir bëgg a jaar ci détroit d'Ormuz boobu noonu, ngir bëgg a forcé, xam naa barrage bi mu def ak blocus bi. Iranien yi riposte ci seen kaw. Américains yi nag ci guddi gi gis nañ ne def nañ attaque boo xam ne amal nañ ko ci Iran. Attaque boobu nag bokk na ci fi nga xam ne def nañ ko fa, muy fi ñuy wax Xaraj ak fi ñuy wax Bandar Abbas, ay attaques yoo xam ne américains yi amal nañ ko fa. Beneen ba ci teg it, ci sowu jant Tehran ak li wër Tehran it, gis nañ ne ay yëngutu, ay explosion yoo xam ne ñoo ngi ko doon dégg. Waaye nag ginnaaw bi ñu gëstoo explosion yooyu, wax nañ ne kii bi ñoo déclenché, nu mu tuddati, frappe yi nga xam ne def nañ ko, mooy ay drone ak ay frappe aérien yoo xam ne daal amal nañ ko ci biir Iran. Waaye wax nañ ne explosion yooyu noonu doonul ne ay missile yu dal la, waaye défense aérien bi moo doon déclenché wu. Déclenché wu boobu nag mu doon def nag di intercepté yi nga xam ne mooy missile yi. Bu ngeen gisee vidéo yooyu sax, daanaka ci loolu lay wax, moo ko sabab. Iran tamit wax nañ ne ñoom it riposté wu nañ jëmee ci Amérique. Waaye ginnaaw loolu it am na ci loo xam ne taxawoon na ñu di ci wax di ci jëm. Loola mooy lan? Pakistan waxoon na ne kat daanaka ñi ngi jëm ci am ay accord ngir guerre bi jeex carrément. Loolu nag buñ ko waxee ba noppi, lii daal di xew ci diggante bi dana doon lu jaaxal ñu bëree bëri. Américains yi nag moom lañ lay wax ak la ñuy def darut bokk. Waaye nag ni ma ko jàngatee it, mel na ne comme guerre du suur ba, lii nag moom lu may wax la rek muy guerre du suur ba. Biñ ne guerre bi mi ngi jeex, diggante boobu kenn ku ne mi ngi naan duma ko mujjee. Amérique nag moom dañoo rëy te lii yàgg na ci ñoom. Buñ demee ba naan dernier round, ñu naan duma ko mujjee ngir bëgg a def. Waaye nag ginnaaw bi ñu amalee ay kii tamit, iranien yi amal nañ ay radd jëme ko ci ñoom, muy ay frappe yoo xam ne amalaat nañ ko jëme ko ci bateau américain yi ci fi nga xam ne mooy muddiqu, ci côté muddiqu Hormuz. Ñoom nag dañ koo jëm si woon ngir bëggoon xam naa dajji barrage bi fi Iran def pour jàll. Loolu nag iranien yi ak américains yi ñu ngi doon amalante ay tiir yu tar. Kon daal guerre bi ba tey tàmbaleegut, waaye nag lii bu tëye dakk nag ci tàmbaliwaat la jëm. Ngeen bàyyi ko xel baax, yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV. Kon nag di leen wax rek ngeen di abonné, di gën a jox yitte kër gi. Tey luñ fi dugal lu ne rek xam-xam lay doon, ndax ñëpp mën cee jariñ. Jërë ngeen jëf. Ok, liñ ci dolli rek mooy ginnaaw bi nga xamee ne nag Amérique mi ngi doon demal, mi ngi doon amal ay frappe jëme ko ci, jëme ki nga xam ne mooy Iran. Iran nag intercepté na yu bëri, waaye ci biir frappe yooyu noonu Émirat arabe moom it da cee profité amalaale ci ay frappe. Waaw, te Iran nee woon na ko, dànkaafu woon na ko. Kon nag lii xew dañuy toog di ko seetaan, di xool ba xam naka lay demee. Waaye fii ma ne nii daal, Iran moom mi ngi janloog Amérique ci fi nga xam ne mooy ci géej gi. Waaw, kon yooyu yëpp mi ngi amoon ci géej gi. Fii mu ne nii nag Émirat nag am na ay frappe jëme ko Émirat arabe, jëme ko nag fi nga xam ne mooy ci côté xaraj bi ak fi nga xam ne mooy Bandar Abbas. Ay daal ñoo ngi toog di dégloo ba xam ana lan mooy xew. Kon mbokk yi, ni ma ko waxee rek, continuer leen ngeen abonné tey like vidéo yi, ndaxte lépp loo xam ne luy am rek, incha Allah dana yegsi ci yéen ak fu muy amee ak fu mu mën a doon, te doon xam-xam buy ñeel.
Mboolem ñi nga xam ne yitte woo nañ li jëm ci wàllu bitim réew ak foo xam-xam bàyyi ko rek, am nañ yéen a jàllale leen ko ci kër gi. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax. Jërë ngeen jëf.